Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Karim Xrum Xax, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndodd kii di Pape Alé Niang, daal di wax que ne kii di Pape Alé Niang warut woon a daal di bàyyi kii di Pape Birame Bigué Ndiaye mi nga xam ne dañ koo oowoon ci coowal góor jigéen bi, kookee continuer di liggéeyaat biir RTS, ne taxawaay boobee ku koy daal di amal doo góor yàlla, waaye góor jigéen ñi nga gën a daal di jege. Ba li ni mel daal di sabab Pape Alé Niang daal di koy porter plainte ci biir cybercriminalité. Ginnaaw bañ convoqué kookee di Abdou Karim Xrum Xax tey ci kanamu yoonu réewu Sénégal, kii di Sanou Dione yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Sanou Dione ne lu leer ba am moom mooy que ne Karim Xrum Xax bis bu amalee akub sortie day daal di wax ay tooxi duuna, ne kii di Abdou Karim Xrum Xax moom mooy nit ki nga xam ne moom moo njëkk a daal di génn daal di amal akub sortie daal di baalu kii di président Macky Sall ci kàddu yi nga xam ne moom la doon yëkkati daal di koy jëmale ci jëmmam, ndax ne kii di Abdou Karim Xrum Xax da cee tegoon que ne waa parti bi nga xam ne actuellement ñoom ñoo nekk au pouvoir te muy parti bii di Pastef ñoo gën a yées président Macky Sall. Waaye tamit ne Abdou Karim Xrum Xax moom rek moom mooy chroniqueur bi nga xam ne toog na ci plateau télévision daal di wax que ne coupe bi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di gagné dignement, daal di koy gagné ca Maroc, nañ ko jël daal di koy jébbalaat waa Maroc. Donc kii di Sanou Dione ne Abdou Karim Xrum Xax bis bu génnee amal akub sortie médiatique daal di fay wax ay tooxi duuna, nee nag moom yéenewut benn yoon kii di Abdou Karim Xrum Xax ñu daal di koy tëj ci kaso, ndax ne kii di Abdou Karim Xrum Xax ci reeñu président Macky Sall lu ëpp ci temps ci biir kaso bi la ko daal di passé, waaye ne li ni mel changé wu ko benn yoon. Nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di sàkku ci procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye ngir kookee daal di changé akub méthode daal di koy jëmale ci jëmm kii di Abdou Karim Gueye. Te ne sàkkutefam boobee moom mooy ñu daal di jël kii di Abdou Karim Gueye ñu daal di koy yóbbu ca Fann wala ñu daal di koy yóbbu ci képp koo xam ne mun naa daal di dalal xelam, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdou Karim Xrum Xax taxawaay bi nga xam ne moom lay daal di am, ne képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kookee dafa daal di déranger wu psychologiquement. Te ne li ni mel nag moom moo war a sabab ñu daal di koy booleeg ay médecins yi nga xam ne mun nañ koo andiwaat, ndax ne nit da nga koy daal di gis yenn saay mu sol cos cravate di dawal oto di jaxasoog nit ñi, waaye ne au fond dafa daal di fekk ne kookee kenn gënu koo instable psychologiquement. Nee nag moom li ni mel la daal di nemmeeku daal di koy jëmale ci kaaw kii di Abdou Karim Xrum Xax, te ne loolee moom moo sabab muy daal di sàkku ci autorité yi ngir ñu jël ko daal di koy internet, ñu daal di xool bu baax ndax kookee amut maladie mentale. Ba tey ci coow loolee lu mat a daal di jàpp rek moom mooy que ne kii di Azoura Fall, ginnaaw ba mu mujjee def tooxi dunam bu mag ci réewu Sénégal, te muy akub accident boo xam ne moom moo ko provoqué woon, te ba muy amal li ni mel yorut woon sax permis de conduire. Ci coow loolee kii di Azoura Fall dañ koo téye woon daal di koy yóbbu ci hôpital Fann ngir mu dem daal di faju. Te si luñ daal di nemmeeku sax moom mooy que ne kii di Azoura Fall mujj naa daal di bàyyeekoo foofee ca Fann, ndax daal di nañ koy gis mu daal di ànd ak Jean Michel Sène ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ci meeting de clôture ci cérémonie nationale de la jeunesse bi ñu daan amal ci stade Caroline Faye bu daal di nekk ca Mbour.